Daan sugu naar ba ca Kajoor.
Macha Allah.
Barke Rasulaay.
Waaw, sixième édition, yaakaar naa tey mooy deuxième journée bi, tey lay jeex.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ñaan Yàlla fekkee ko ay at yu bari ak bari.
Waaw ji.
Démb ñëw nga, tey ñëw nga.
Waaw, dëgg la, dañuy ñëw ndax tey lépp rek tey président tey mën naa ne président tey bu ñu koy sant sax dañuy jël sant teg ña dañuy sonn sax ñu si président, billaay wallaay taala. Di mention spéciale, yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan, di remercier suñu maam père ba lépp moom la. Am de di ko ñaanal wér daal ak gudd fan. Tey sixième édition ñu ngi koy tëj tey, lii dafa rafet jiili. Man chaque jour lii laay wax, Mansour bàyyiwul dara, bàyyiwul nawetaan bi, bàyyiwul don yi. Xoola tey nawetaan mëndi ba mu ñëwee tey pompe yi ñaata, ah barke Rasul lay pompe yi ndox yi muy ñëw tey, bàyyiwul don ak ñu ngi ci don kay yi. Barke Rasul, président bàyyiwul dara dara dara.
Tabaski bi.
Tabaski bi, barke Rasul, xar yi, korité bi tey nga ñëwaat tey pomme de terre bi, soble, bàyyiwul dara. Président loo wax ci moom rek waxagoo dara, barke alxuraan kër kii di ko ba dañ koy bàyyi Yàlla, barke Rasul lay président moom dañ koy bàyyi Yàlla, na ko Yàlla defal tawfiq, li mu bëgg parcelle Yàlla na ko ko Yàlla dégg, te xale la ci liggéey lañ ko xamee, barke alxuraan kër. Ba ma koy xam bari mu nekk ndaw di fubal sancaan, di fubal nekk xale di fubal, maanaam dafa dëgg. Nit ku dëgg boo xoolee da nga xam ne Mansour man tey bu dëggul woon man jii man am na yeneen parti yu man war a dem, mais xale bi dëggu na, am na hygiène, am na comportement. Yàlla na ko Yàlla defal taw te du def ba wonewu, barke alxuraan ko, billahi wallahi taala. Yamale ñëpp ma barke Rasulullahi, yamale ñëpp Parcelles Assainies 1 ba 26. Kon tey kii tey promoteur boo xamante ni ba mu ñëwee ci làmb ji di yàggul, mais ñëpp ñu ngi koy teg bu baax di ko concurrence yéen yoo xam te moom concurrence wul. Kii tey turam dëgg dëgg dëgg, waaw tey boo ñu nee Mansour tey turam dëgg dëgg mooy julli, deuxième bi mooy social, barke alxuraan. Premier turam mooy jaamu Yàlla, deuxième mooy social. Kii turu coow deful lenn ci àdduna, lépp da ko doon ci papaam père ba. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal, Parcelles Assainies ñëpp a kontaan.
Mais ñu bari dañuy réclamer que ni Mansour nekk maire parcelle, mais ba tey Mansour daa mel ni àdduwu ci, mu mel ni waa parcelle ñoo bëgg jël Mansour teg ko ci bopp mairie bi.
Mais dëgg lu kurul Mansour, rakk Mansour sax tey boo dee xool mën na yor rôle maire parcelle, barke alxuraan. Ay rakkam yu jigéen jàng nañu nekk ay barke Rasulaay. Boo xoolee ay rakkam ku mel ne ay Mbeen, ay Codé, ay ñoom soxna may jàng nañ jàng ñoom rek ma wax ma Mansour, ñoom rek mën nañu jël lu raw parcelle, barke alxuraan ko, ndax seen social seen doon ñëpp leen bëgg. Amul kenn koo xamante ji dañ leen a bañ. Kon tey bu parcelle waxee loolu dañu xam ne Mansour président mi ngi liggéey, ne ci xëccoowul dara, ne ci siraatul mustaqim, di jàppale nit ñi, def lépp te jàng. Tey Mansour tey bu ñëwee parcelle ñëpp dañ naan alhamdulilah, ndax doomu dëkk bi la. Kenn bañu koo, kenn sañu koo bañ. Dañ daal jël ñeneen ñoo xamante ne tey ñu jël leen ñoo teg leen te kenn xamu leen, te doo xamante def nañ fi loo xamante ne parcelle neexu leen. Mais maire yi bokkul ak président. Maire da ngay xool sa gox, xool ñi nga xam ne ñoo juddoo ci koñ bi, quartier, ñoo war a nekk maire. Am de mais mënoo jël fee di ñu tegal Samba wala di ñu tegal Demba, ñun loolu mënuñu koo supporter. Dëgg Yàlla moo ko moom. Dëgg moom teg ko ci table bi dem sa yoon. Borom bee ñëw valider ko boppam. Soxloo ma nit di ko valider dëgg. Dëgg Yàlla moo ko moom. Jëlal teg dossier ci table dem sa yoon. Borom bee ñëw valider ko te kenn du ci wax. Loo am de kon lu amee tey président lu raw sax loolu mën na koo am ci barke alxuraan. Xale la, mi ngi ci comportement, mi ngi ci yar, mi ngi ci dignité, jotewul ak kenn xaar ma Yàlla. Julli mooy première maanaam nekkinam, tegu ci social. Xam nga ku mel nii dañ ko war a jàpp bu ci ñett amoon wala ñeent, barke Rosso Parcelles Assainies raw ci Dakar.
Mais am na ñoo xam ne jàpp nañ ne buñ demee élection ak président du yomb ci président.
Non, ñun ñee wax rek barke Rasul lay. Président ku mu ci jàpp war na Rasul lay da lay fiiw. Ku mu ci jàpp da lay fiiw. Kii xale la, barke Rasul lay. Xale la, Yàlla moo ko wàccee muy jàppale ba muy xale ba ñoom la lañ jël. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, barke Rasul lay.
Lan ngay wax waa parcelle?
Waa Parcelles Assainies ubbi nañ seen bët, xool nañ.
Diggante parcelle gi yëpp yaakaar naa ne.
1 ba 26 Waaw, ñëpp jot nañu say ay misaalam ak yëngu-yëngam lépp daal.
Raatale nañ ko, ñëpp jot nañ ci.
Ku xool famille bi tey, boo xoolee lépp lu ñëw, bis bu ñëw da nga naan Mansour Ba moo ci man, barke Rasul. Bis bu dem beneen bu ñëwaatee da nga naan président jàmbaar moo ci man, beneen bu delluwaatee nga yaakaar nga ni waat moo ci man. Kon kay kii nu ñuy def ak moom, barke Sëñ Touba Mbacke. Mais kii daal Yàlla na ko Yàlla teel boppam. Yàlla yow mi am doole, Yàlla yow mi am kattan, tey rey yaay dekkil daal, dañu bëgg nga teel ñu président jàmbaar, barke Rasulaay. Tafa Joon, yow Yàlla yaa xam lépp daal, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci daraja Cheikh Khadim. Mansour caw sa kaw ca kanam, kaw su sa kaw sa kanam, sinti sa kaw sa kanam. Tafa Joor sama énuméré, mais sa kaw sa kanam, mais dina.
Ok, waaw, incha Allah.
Naa de soxna si gëj naa laa gis.
Non, départ guma de. Départ jëm fa. Ci waa ji wala waxoo loolu.
Xam nga yow benn nit di la ñaanal ni baax, yow ñun ku nekk dafa war a cotiser 100 francs nga dem si sëriñ liggéey.